Te làmmiñu daaru bi nga xam ne dañ koo tegoon loxo di ñaan, di ñaan, di sukk, di raam, président Ousmane Sonko mi nga xam ne ba président Diomaye ak président Ousmane Sonko yi nga xam ne ñooy kilifa réew mi, ñu dugal ci seen loxo.
Asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum waa Sénégal, waa réew mi, surtout nag waa bitim réew. Seen xarit la tey, seen mbokk, seen doomu ndey, xëri satub Kocc Barma bi ndeysaan. Tey nag bu ngeen ma gisee jëmm ji, mu doon ko ngeen ràññee lool, dootuma leen ko présenté, muy Serigne Saliou Mbacke borom fas gi. Jëmm ji laa leen indil tey. Tey damaa dem ba këram fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ni moo jëm ci wàllum liggéeyam. Serigne Saliou Mbacke, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax, Alaaji Xëri, di la ndokkeel ci ñëw gi nga ñëw ci kër gi, di la ndokkeel itam ci jotaay bi. Xam naa ne xaw nañoo gëj a gisee tuuti.
Dëgg la.
Di nuyu itam waa réew mi, di nuyu itam waa bitim réew, ndax koo xam ne dañ lay gis, rawatina bari na loo xam dañ ñuy gis ci yow te xamuñu dëgg-dëgg kii mooy kan ak lii muy joxe lan la. Day baax nag bu ñu amee jot wala ñu xaw a féex tuuti, boo ñëwee ci kër gi ñu leeral dëgg-dëgg li nga xam ne moom ngay wane mooy lan. Ndax kat doomu aadama dafa am loo xam ne kumpa la, am na loo xam ne tamit lu ñàkk xam la, mooy kumpa gi ba tey.
Dëgg la.
Doomu aadama nag bu xamul dara, day baax yow bi nga xam ne yaa ko yor te xam ko, nga xamal ko ko. Ndax mbirum internet dafa doy waar, te tamit ñi feeñ ci internet bi dañoo bari lool.
Dëgg la.
Te bari na si ñoo xam dañ naan mën a mën a, te man mën a mën a bu ne boo yoree lëm ma doo fekk lem.
Dëgg la.
Kon da ngay gis ne lu baree bari loo xam nit kaa ngi koy wax naan man la man la, bu dee 19, 19 yëpp daanaka ay wor moo say am. Ñun nag la nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala dogal na ne ñu ngi koy jëflante ak doomu aadama yi, amul lenn loo xam ne ay caaxaan wala ay tappale wala yu demee ni ko noonu ma nga sax. Lépp loo xam ne rek ñu ngi koy jëfandikoo, jëflante ak doomu aadama yi, day nekk loo xam ne lu ñu wér la. Te bëri na si loo xam ne ñun ñu ngi koy jëflante, suñu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ko daan jëfandikoo, moo ko daan jëflante ak doomu aadama yi. Ginnaaw ba lu njëkk bu fi jógee si la ñuy jox ak kàggu googu nag, lépp li nga xam ne ñun moom la ñuy def si la ñuy sukkandiku pour def ko.
Dëgg la, Serigne Saliou Mbacke, di la dalal bu baax a baax. Tey nag damaa bëgg ñu waxtaan, Serigne Saliou, ndax fas gi lëmbi na réew mi, ca lay tàmbalee.
Waaw xari, fas gi dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Comme li ma wax léegi, dafa bokk ci li nga xam ne ginnaaw bi nga xam ne bindal nañ kaamil sama maam sëñ Sidi Moxtaar, bindal naa ko kaamil, bind, jàng naa Alxuraan ba bind kaamil ba noppi. Bi ma ko yóbboo sama kaamil, maa ngi ko fekk kër Ngànna. Kër Ngànna googu ma ko fekk nag, bi ma ko fekkee ba bokk ci sëtam yi nga xam ne tamit ñoo ko njëkk a jox kaamil boo xam ne dañ ko bindee loxo. Ginnaaw bu ma ko fekkee nag, kontaan ga nga xam ne kontaan noon na si la yëkkati kàggu jox ma ko. Kàggu googu nag lu baree bari si la nekk, mooy fas gi si la nekk. Fas gi nag damay faral di wax ne li gën a tuuti ci li muy saafara mooy jafe-jafe néew kàttan, awrawu lax, awrawu nooy, képp koo xam ne boo dee jotee soxna da ngay gaaw a àgg, ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, soo takkee fas gi da ngay tàggu moom. Te li muy faj li si gën a ndaw mooy jafe-jafe néew kàttan. Soo ko takkee day guddal sa awra te da koy dëgëral. Fas gi nag la ma yàgg a wax rek, ñett ñoo xam ne bokkuñu fuñ jógee, buñ ñëwee ne ma sëñ bi gisuma li nga ma waxoon, ma bàyyee joxe fas gi. Te it am naa si garantie bu baax a baax, am naa si tamit ak wóolute, am naa si lépp, ndax sunguf seeg yooyu yi nit ñi di naan daanaka yu bëree bëri mooy indi jafe-jafe ree ak jafe-jafe feebar yu bëri. Léegi nag fas gi nag boo ko takkee rek daanaka lépp lu jafe-jafe day deñ. Ndax fas na am na bu njëkk daan nañ am na si ñoo xam ne mag ñi daan nañ jël bu nit bu ñoree xale bu jigéen dañ koy takkal ak fas goo xam ne su ko takkee ci ndigg kenn du mën a àgg ci kawam. Bu njëkk bu ñu mosaan jël ak fas dañ kaan jël jox ko jigéen, képp koo xam ne tiim na ko du nekk góor. Góor tamit bu mosaan a génn dëkkam dem di wuti dañ kaan jël ak fas takkal ko fas goo xam ne bu demee du mën a jëflanteeg benn jigéen fekk egsi waatul. Kon noonu mu amee ci yooyu nag ñun noonu lañ defee, noonu la amee ci koo xam ne day dafa fas nga takk ko sa ndigg tane. Noonu la amee tamit fas gi nga xam ne Cheikh Sidi Mokhtar moo ñu ko jox, képp koo xam ne da nga koo takk incha allah rabbi bu neexee Yàlla dina tàggoog néew kàttan.
Jërëjëf Serigne Saliou, loolu ndeysaan dama koy seede ndax fan yee ci ginnaaw dama toog ba ci yàgg am ku ma woo téléphone ni ma xëri man de sëriñ bi damaa joxoon fas gi, mais moment bi ñu toll fas gi damaa xamatul nu ma def ba mu jóge sama ndigg. Ma ni ko ah dinaa jaayante sama kéemtalaay kàttan ba nga jotaat sëñ bi fexee jot ci fas gi, parce que ñi ko jot a takk ñam ko ña ngay saalit. Waaye nag sëñ bi dama bëgg ñu ñëw ci jafe-jafe yi doomi aadama yi ci réew mi, parce que réew mi toj na, yàqu na. Lan nga man ak ban jàngat nga am ci jafe-jafe yi yenn doomu aadama yi di am?
Waaw, xam nga jafe-jafe doo nit ñu baree bari li indi jafe-jafe yi mooy ñàkk a doylu ak ñàkk a xool sa diggante ak suñu borom subhanahu wa taala. Ndax doomu aadama bu mën doon rek bu ak doylu nekkee ci yow Ak ragal Yàlla nekk ci yow, am na lu baree baree bare loo xam ne di nga ko sóoraale. Ndax àdduna, nit ku nekk da ngaa war a sóoraale, ndax bi nga juddoo indaale dara, te boo dee faatu doo indaale dara. Kon dafa am loo xam ne nit ki moom la war doxlee, moom la war a jëfe, moom la war di dundee. Ndax li si njëkk mooy nit ki da ngay doylu. Ginnaaw ba nga doyloo nag, doylu doyloo la suñ borom jox. Waaye nag lépp loo xam ne suñ borom subhanahu wa taala jox na la ko, dafa am loo xam ne moo koy wagar, dafa am loo xam ne moo koy aar. Mooy doomu aadama bu su nekk war ngaa mën a aar sa bopp, war ngaa mën a defar saw yaram, defar sa jëmm ba lépp loo xam ne jublu nga si nga dugg si jàmm ak salaam. Ñun nag suñ borom dafa dogal ne bépp nit koo xam ne woo nañu ak ku mën doon, bala ñoo jëflanteeg yow dara dañ lay seetal ba noppi. Buñ la seetalee nag, seet gi dañ koy def seet loxo, ndax loxo bi ni mu mel nit ku nekk am na wutee, ndax boo jëlee microscope boo ko sumee da ngay gis ne am na yu baree bari yoo xam ne mi ngi si biir. Ñun si loolu la ñuy seetee. Moo tax lu si ëpp boo ñu woowee, buñ la bëggee seetal dëgg-dëgg, dañ naan la fotol sa loxo bi ngay lekkee nga envoyé ñu ko. Loxo bi ngay lekkee nag, boo ñu ko envoyé, lépp li nga xam ne nekk na ci yow, muy lu nëbb ak lu feeñ, lépp lu mu mën doon, incha Allah rabbi bu neexee Yàlla dana la ko wax. Ndax tamit bëri na ñoo xam ne ay jafe-jafe yi nga xam ne dañuy woo dañu faj loolu yi ñu dugg, fekk ne li waral jafe-jafe bi leneen lu gën a kawe loolu la. Kon dañuy wax rek képp koo xam ne suñu borom dogal noon jëflante nañ, incha Allah rabbi bu neexee Yàlla lépp lu jafe-jafe ne jafe-jafe dina dañ seew bu soobee Yàlla subhanahu wa taala.
Jërëjëf Serigne Saliou, tontu yi leer na vraiment. Lii rek moo taxoon ma ni dinaa ñëw seet si la, parce que ñu bari dañ lay gis ci internet bi te xamuñu Xëri ak Serigne Saliou seen collaboration lan moo ko waral. Man nee naa la du n'importe qui lay defal vidéo di ko publicité sur le net. Da ngay def ma gis preuve, soog a ñëw ba ci yow, waxtaan ak yow, juboo ak yow pour man la defal publicité. Serigne Saliou, ma gis ci nga doon jàmbaar ju mag a mag a mag a mag a mag. Mais Serigne Saliou, dañuy ñëw ci wàllum listixaar.
Waaw, listixaar comme ni ma waxoon léegi rek, mooy moom laay waxee seet gi. Ndax listixaar moom du ma ko faral def lu bari, ndax listixaar boo xasee ba jël kenn si guddi gi doo mën a jëlaat keneen. Moo tax li may ëpp, li may gën a favoriser mooy seet. Listixaar nag suñu borom dogal na ne kuñ bëgg a jëflanteel yow dëgg, kuñ bëgg a jëflanteel dëgg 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 dëgg, moom lañ koy defal. Te caaxaan tamit taxul ñu defal ko nit, ndax mën ngaa gee gis lu ma 100 nit, kenn lañu génn defal ko ko. Kon listixaar nekk na loo xam ne lu jafe la, waaye lu wóor la, ndax bu njëkk mag ñi lañ ko daan def, te ñun listixaar bi ñu yor si kàggu mag ñi la jógee, ndax ki ñu jox mag a ko jox, te mag mag ma ko jox mag a ko jox. Kon ñun dafa am loo xam ne si wàllum listixaar ak seet moom suñu borom subhanahu wa taala moom képp moo ñu liñ si xam moo ñu ko may, ndax liñ si xam ak liñ siy def ku dul suñu borom rek mënoo ñoo defal lu raw loola.
Jërëjëf Serigne Saliou Mbacke, sëtub Sëñ Sidi Mokhtar Mbacke bi. Nee naa la roy du nduroog piir, loolu moom man Xëri sëtub Kocc bi dama koy seede. Damaa bëgg ñëw nag waxtaan ak yow tuuti ci jamono ak yenn ci jafe-jafe yi nga xam ne jigéen ñi ñu ngi koy am. Ñii naan siti la, ñii naan bul xam. Parfois nga jigéen ju taxaw ay at yu bare bare bari du am doom, ñii naan ko rab la, ñii naan ko lee la. Serigne Saliou Mbacke, tey ban leeral nga may indil ci loolu?
Waaw, bu dee suñu borom dogal na ne jigéen la goo xam ne soxna soo xam ne munta dafa taxaw, la sa njëkk mooy dafa am loo xam dañuy xool médecine ba noppi. Bu ñu xoolee médecine, bu médecine demee ba xam ne ñàkk na si yaakaar, ñun bu ñu ñëwee si ñu faj ko. Ndax am doom léeg-léeg nit ki day am feebar yoo xam ne day nekk si biiram, mooy yàq nenu jurukaay yi, ba nen bi heure bu demee ba war a ñor, ba bu jëflanteeg borom këram am si doom, nen boobu day yàqu. Maanaam da ngay gis tey ginaar goo xam day boof ba lu mat 40 jours, nen ba muy boof du baax, dafa fekk boobu jëmmi nen bi mooy yàqu. Loolu mu amee ci baaxi ma noonu la amee ci nit ñi. Dafa am nit ñoo xam ne seeni nenu jurukaay mooy yàqu spécial, te feebar yi nekk si ñoom mooy waral nen booba yàqu. Am na si ñoo xam ne tamit dañ leen a tëj, ñu ko leen tëj ba duñ am dootu tànk. Am na ñoo xam ne itam mën nañoo doon jëflan doon waxaaleeg benn góor, dem ba si biir war ko, góor googu tamit yàq leen ak yeneen ak yeneen. Waaye lépp si mën doon rek, ka nga xam ne loolu la moom la dal, bala ñu ko wax dara dañuy jëflanteeg moom ci mbirum baat bi ba xam lan moo ko war a dëgg-dëgg, doo ko jublu ci faj gi.
Maanaam kon Serigne Saliou, yow bu ma la déggee, bépp jafe-jafe boo xam ne doomu aadama am na ko indi ko ci yow, bala nga cee def dara da ngay consulter ba pare, maanaam li saxaar mbaa seet.
Waaw, dama man moom du ma xool mukk nit ki mu indi ma rek ma xool. Bala maa jëflanteeg kenn day fekk nga seetal ma, seetal la ba mu leer nañ, ma doog a jëflanteeg yow, ndax nit ki mënoo def dara te seetoo ko.
Dëgg la. Kon Serigne Saliou, wax dëgg Yàlla tontu yi leer na. Xanaa rek nga tàggatoo ma, bala ngaa tàggatoo seex bi, ma am lu ndaw lu ma la laaj nga baaxee ñu ko, xëy na donte que génn na li nga xamante ni moom ngay def, ndeysaan ngay fajkatu wolof, maanaam am ci xam-xam lool, Yàlla may na la ci, macha Allah, sénégalais yi nangu nañ ko. Waaye nag moment bi ñu toll tey, boo doon ñaax ñi nga xam ne tey ñoo yor réew mi actuellement, lan nga leen di wax?
Waaw.
Ba bala maa wax si ñu yor réew mi, danga may may rek, xam naa ne sax bokkut ci yëf yi. Waaye yéen da ngeen ni samay nit, te it man lépp lu ma man si jàppal ñu jàppalante, ndax du mën a jàppale leen, lépp lu ma man si jàppalante naa ko def incha Allah, ndax ñun réew mi rek a ñu ñor. Te gis nañu itam yéen ñi nga xam ne yow ak ñu mel ne Làmmiñu Daaru ak ñeneen ñi, da nga gis ne ay jàmbaan ngeen, ay xale ngeen yoo xam ne li ngeen def ndéem amoo leen si, nit ñi xamuñu ne amoo leen si dara, waaye nag dafa am lu par amour ngeen koy defee ak par bëgg informer Sénégalais yi moo tax ngeen koy def. Te it wax dëgg Yàlla fax waxtu woo xam ne réew mi soxna la leen, soxna na leen, waxtu wu mën doon rek yéen a ngi si. Ndax lu mën di xew ci réew mi tey, boo xoolee xale yi am 15 ans ba 30 ans, bu njëkk daw ñu seenaan information. Te yéen xorom si ngeen si boole ak wax ji ngeen si boole ak ni ngeen ko njaree ba képp ñëpp mën koo dégg, muy mag a xale, moo tax xale yi léegi di jël information yi. Tey li may wax waa ñi nga xam ñoo nekk ci kaw mooy yéen dañu leen war a sàmm, yéen dañu leen war a aar, yéen dañu leen war a jàppale. Ndax projet bi nga xam ne président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye si lañ nekkoon, yéen am na si ñoo xam ne dem ngeen ba man am na si ñoo xam ne xam naa leen, dem nañ ba seen kër duñ fa fanaan, ñi muñ faa fanaan, ndax bu ñu fanaan ñu jàpp leen.
Dëgg la.
Nga xam ne am na ñoo xam ne fa ñu liggéeyee dañoo dem mujj yàgg am fa ay problème.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañoo ñàkk seen liggéey. Am na ñoo xam ne dañoo dem ba seeni waa kër tàmbal leen bu xatal ngir génne leen ci kër gi, ngir naan dañ leen a bëgg a indil coono. Yooyu yëpp nag kilifa yi bu ko ay xale dee def, jàppale leen ba nga xam ne nekk ngeen si yenn position yi, dafa am yoo xam ne moom nga leen war a gestoo, jaaxale ñu jàppale leen ngir ñoom tamit ñeneen ñi nga xam ne nekk nañ si ginnaaw mën a am xel mu dal. Ndax kat du séddoo, waaye nag nit ku nekk soo jàppale nit bëgg nga bu kooku amee ndam nga am ndam.
Dëgg la.
Ndax comme que am ngeen ndam, bëri na si ñoo xam ne yéen fal nga leen, fal nañ leen tey ñu nekk si ñu nekk ay DC wala ñu nekk ay directeur wala ñu nekk ay ministre, amul kenn koo xam ne mas naa wàcc si terrain bi. Amul kenn koo xam ne jamono ji dëkk bi tàngee génn nga wax. Génn wax yëpp fan lay nekk? Si télé yeeg rajo yi. Amul mosuñu wàcc suuf. Yéen nag da ngeen a futteeku seenu ñaq ak seen doole ak seen làmmiñ. Kon am na foo xam ne bu xasee bu egsi fii, yéen dañ leen war a jàppale. Jàppale ji nag mooy aar leen. Waaye ni borom kër bu dee da ngaa jàpp, da ngaa bëgg a teg lépp ci yoon ba tax na ngay lor sa waa kër, loolu day indi gàllankoor. Te nii ma gisee ñu jëflanteeg yéen, bu yàggee but bu rusu toj. Am na loo xam ne yéen bu leen ko nangoo sax, yéen seeni mbokk duñ ko nangu. Kon li may wax mooy kilifa yi ak directeur yi nañ gestu xale yi nga xam ne ñoom ñoo doon jàppale waa Pastef démb ak bërki démb, muy kalaasu xëri gi ak làmmiñu daaru yi ñuy jàpp ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñeneen ñeneen. Man loolu laay wax. Bu dee nag réew mi, am réew liggéeye ko yor, am réew liggéeye ko yor. Am état bu Sénégal mënut a def lépp. Président Ousmane Sonko, Diomaye mënuñoo def lépp. Tey boo demee Amérique, état ba boo dee xool ñun 0,0,0,0,0,0%, 0,1% la. État ba ña sa nekk ñun néew la. Dañoo fexe ba secteur privé bi ñu dooleel leen ba kenn ku ne la ngay yëngatu état bi subventionné na ba nga yow la ngay yëngu nga mën see dox, nga mën see wax ba la nga xam ne moom ngay sàkk suñu borom dogal la. Noonu la état di dimbale, waaye nag mënut a fekk kenn ku ne, te ñun ñi ñëpp kenn ku ne mënut a dugg si état bi. Kon li may wax rek mooy nañ gën a gëstu xale yi, gën a gëstu ndaw ñi, te xam ne ndaw ñi ñooy kenn mbaar mi, te mbaar mi kat wax dëgg Yàlla fu mu mënti àgg tey ndaw ñoo ko fa àggal. Kon nañ leen gëstu bu baax a baax te dimbali leen, te làmmiñu daaru ñi nga xam ne dañ koo tegoon loxo di ñaan, di ñaan, di sukk, di raam président Ousmane Sonko mi nga xam ne ba président Diomaye ak président Ousmane Sonko yi nga xam ne ñooy kilifa réew mi, ñu dugal ci seen loxo. Ndax kat sa njaboot, sa doom bu tooñee, yonente bi dana sa doom bu tooñee da nga koy woo, da nga koy dimbalee mooy nga woo ko wax ak moom. Comme que toll na fii, li ñu war a def mooy dañoo war a fexe ba xale bi génn ba noppi. Su génnee ba noppi, lu ñu ko wax ñu woo ko ci biir néegu mën la kan wax na ko lii ak lii ak lii ak lii ak lii ngeen doxale ndax ëllëg. Waaye am na noo xam ne bu ñu ko doxalee rek bu yàggee xale yëpp dañuy fépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Saliou Mbacké, ndeysaan tontu yi leer na, da ngaa seral sama xol bi, di nuyuwaale sama xarit ba Bamba Niass. Vraiment tontu yi am na solo. Lii dama koy bëgg di def parfois man ak yow, parce que doon nga koo xam ni yow sa kàddu dañ ko soxla ci réew mi, ndax sa dëggu, sa jàmbaar, man xam naa ci dara man xër yi. Kon Serigne Saliou, dama lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokk yi, ndax lu neex du doy.
Waaw, jërëjëf xarit, ñu ngi lay ziar, sant bu baax a baax, di la gërëm, di baalu àq tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi. Bu dee dañ ci wax nag suñ noonu, képp ku ñu xam ne tamit jëflante nañ nga woo ñu jotoo ñu, da ngay bàyyi message rek, incha Allah rabbi danañ la waat bu ko gisee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njëriñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo la jot rek soxna gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacke Balla Aïssa.